Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ngi desuwaat ci sunu bind anglais bi. Ñuy fàttali ne ñu ngi ci téere bi nga xamante ni moom mooy Essential Grammar in Use. Kon ñu ngi ñëw ci li nga xamante ni moom mooy réponse yi ci leçon bi ñu jàll. Joxe woon nañ li nga xamante ni moom mooy maanaam exercice yi. Su ko defee nag léegi waxoon nañ comme yitteel rek, maanaam danga koy def rek. Su ko defee maanaam daal buñ dikkaate ci leçon bi nga xam moom moo ci topp rek, ñu daal di indi li nga xamante ni moom mooy réponse yi. Waaw, ki nga xam moom yitteel na ko, bu ko defee moom dana ko mën a comparer la nga xamante ni moom defoon na ko. Kon ci bind bi, maanaam tontu yi mooy tontu bi nga xamante ni mooy tontu yëpp mooy bind mu wert bi noonu. Léeg-léeg na ma fàttali ne maanaam ci biir tontu yi léeg-léeg am foo xam ne maa koy soppi tuuti ngir dëppale ko, ndax xam nga léeg-léeg bu fekkee tontu bi daa indi loo xamante ni day wax ci beneen dëkk te ñun dëkk boobu dëkkuñu ca, day xam day xaw a xorom daal. Léegi nag boo ko indee ci dëkk bi nga xam moom ngeen dëkk nag, moo gën a am solo, nit ki ci dafa gën a mën a déggee. Loolu tamit ñu bàyyi ko xel nii. Kon ci bu njëkk bi foofu dafa waxoon ne complete the sentences, maanaam compléter sentences yi nga xam moom mooy dikk, phrase yi nga xamante ni mooy dikk. Dafa bëgg maanaam matut, danga koy mottali. Duñ jaar nag ci baat yi di ko firiwaat, ndax loolu defoon nañ ko. Boo ko xamul da ngay dellu ci leçon bi nga xamante ni moo jàlloon. Waaw, ndax leçon yi moom bu la ci raw rek moom daanaka faaw nga diglu ba ca ba jàll. Kon foofu dafa ne complete the sentences. Ni mu daan def nag moom mooy borom téere bi toujours daf daan def moom bu njëkk bi dala koy tontul. Gis nga, bu njëkk bi toujours moom daf koy tontu. Gis nga foofu da wax ne Steve is ill, he is in bed. Steve aw tur la, he is ill, mu ne moom dafa feebar, he is in bed mooy mu ngi tëdd. Yaa ngi dégg? Kon boobu moom tontu na ko. Bu ko defee ne léegi bi ci toppaat muy deux bi, gis nga foofu dane I'm not hungry. I am not hungry mooy man xiifuma. Hungry mooy xiif. Mu ne nag I am not hungry mooy man xiifuma. Mu daal ci teg ne but. Bu ko defee nag léegi nag I am thirsty, mu ngi nii, I am thirsty, but I am thirsty. Foofu bu la neexee mën ngaa ne I'm thirsty wala nga ne I am thirsty. Maanaam ñaar yëpp mën a nekk, mën ngaa ne I'm thirsty wala nga ne I am thirsty. Kon ñaar yëpp indi naa ko kon ci bindum yett boobu noonu. Bu ko defee bi ci topp mu ne Mr Thomas is a very old man. Muy nii, Mr Thomas is a very old man. Mr Tom mu ne Thomas maanaam mag la. Thomas aw tur rek la, noonu ngaa wax beneen tur wu la neex, teg ci ne is a very old man, maanaam mag la, maanaam mag la, ku mage la ci ay at nii. Bu ko defee nag foofu am na lu fa manqué woon, waaye gis nga bi nga ko waxee ba pare dafa waxoon rek ne 98. Kon Mr Thomas mu ngi ci tool ci ay at 98 ans, maanaam 98 years old. Kon réponse bi fii di far nekk moom mooy he's 98. He's 98 mooy li muy tekk mu ngi am 90 ans. Kon foofu ñaari tontu mën naa nekk. Bu la neexee nga ne he's 98 wala nga ne he is 98, ñaar yëpp mën naa nekk. Waaw, bu ko defee ne léegi bi ci toppaat mooy ba ci topp mooy these chairs aren't beautiful. These chairs aren't beautiful, maanaam chaise yi rafetut. But, mais maanaam léegi xam nga foofu am na lu fa manqué woon. Léegi dafa manqué kam indi nañu réponse bi muy but they're comfortable. Bu la neexee nga wax ñaari tontu moom mën naa nekk foofu. Bu la neexee nga ne they're comfortable wala nga ne they are comfortable. Mën ko tëggee ci ñaari yëpp, mën nga waxee noonu. Bu la neexee nga ne they're comfortable wala nga ne they are comfortable, ñaari yëpp benn la rek, waaye ci bind mi rek moo wute. Waaye kon Ñaari tontu yëpp mën naa nekk, boo ci def rek noonu la. Bi ci topp mooy "The weather is nice today", maanaam tey kii bi, climat bi dafa neex. The weather is nice today, tey climat bi dafa neex. Léegi nag am na loo manqué woon foofu, ndax dafa indi woon warm and sunny. Gis nga, léegi réponse bi moo ngi nii: It's, bu la neexee nga ne "It's warm and sunny", wala nga ne "It's warm and sunny", wala nga ne "It is warm and sunny". Ñaar yëpp mën naa nekk. Kon boo ci tontu rek, maanaam noonu la. Waaw, firi bi nag moom, boo ko bëggee kii, da ngay dellu ci bind bi nga xam moo ko jàll ca partie six ba. Waaw, numéro 6 bi leer nañ na yëpp. Bu ko defee nag, bi ci toppaat mu ngi nii. Foofu mu ne, foofu dafa indi woon rek late. Late mooy retard, mooy tardé. Foofu mu ne you're, mën ngaa indi ñaar, mën naa nekk you're late, you're late, maanaam yow da ngaa tardé, wala nga ne you are late, you're late, wala nga ne you are late, maanaam ñaar yëpp mën naa nekk. Bu ko defee, fi ci topp lu mu ko tontu woon: "No, I'm not. No, I'm not. Je ne suis pas. Ah, I'm early", maanaam man retarduma, ñëw naa maanaam ci heure. No, I'm not, I'm early. Yaa ngi dégg? Gis nga bii ci topp nag, yaakaar naa dama ko tëboon ci yàlla bi, ci jotaay bi jàll, leçon bi jàll, numéro 7 boo dama ko tëboon. Ginnaaw bi xam naa ci laa koy doog bàyyi xel, waaye ñu far firiwaale ko rek. Catherine isn't at home. Catherine isn't at home. Catherine nekkul ci këram. Yaa ngi dégg? Ma ñëw ne la "Where is Catherine?" Nga ne "Catherine isn't at home." Yaa ngi dégg? Ana Catherine? Wala nga ne "Where is Cheikh?" Yaa ngi dégg? Cheikh isn't at home. Isn't at home mooy nekkul ci kër gi. Kon mu ne Catherine, Catherine aw tur rek la. Isn't at home mooy Catherine nekkul ci kër gi. Waaye nag jigéen la moom. Au lieu que ñuy répété waat fii nii, di indiwaat tur wi naan Catherine is at work, ñu daal di remplacer turu Catherine ci she. She dafay delluwaat ci rek Catherine. Yaa ngi dégg? Foofu na bu la neex nga ne she's at work, wala nga ne she is at work. Yaa ngi dégg? Both them are possible, both the answers are correct. Maanaam boo ci tontu rek, maanaam baax na. Yaa ngi dégg? Ndax ñaar yëpp yem, ñooyam benn la rek. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nag, léegi bi ci topp nii, foofu dafa waxoon ne your coat. Coat mooy manteau. Your coat mooy sa manteau bi rek. Kon léegi am na lu manqué woon foofu, mu bëggoon loolu. Léegi na nga indi ko. Mu ne benn, ñaari tontu yi benn nga ne here's your coat, maanaam sa manteau mu ngi nii. Here's your coat mu ngi mel nit ki doon seet ab mantoom, gisu ko, mel ni ko réer. Yow nga gis ko ne ko "Oh, here's your coat", maanaam sa manteau mu ngi nii. Bu la neex nga wax loolu, here's your coat, wala nga ne he is your coat, wala nga ne he is your coat. He is your coat, wala nga ne he is your coat. Yaa ngi dégg? Ñaar yëpp mën naa nekk fi mu toll nii, maanaam he is your coat, wala nga ne he is your coat. Yaa ngi dégg? He is your coat. Bu ko defee nag, léegi fii lum tontu, mu ne "Oh, thank you very much", maanaam jërëjëf. Yaa ngi dégg? Su ko defee nag, léegi beneen bi ci topp mooy ci exercise mooy "Look at Lisa's sentences in 1A, now write sentences about yourself." Maanaam 1A, maanaam bi ñu commencé bind bi njëkk a jàng, Lisa da doon wax ci boppam, daal di bind lu mel ni ay sentences yu bari, maanaam wax ci boppam daal. Léegi nag loolu lañ bëgg yow nga def ko. Yaa ngi dégg? Mu jox la nag ay baat yoo xamante ni bokk na ca muy name, age. Name mooy tur, age, as from, fa bàyyi ko, job, liggéey, favorite color or colors, sa meilleur color wala sa ay couleur yu bari, my, yaa ngi dégg, sama nangam, Wala interested in nangam, nga intéressé wu ci daal. Léegi nag yooyu lañ bëgg nga jël ko, sukkandiku ci baat yooyu, bind dara ci sa bopp. Léegi nag bu fekkee bindee nga ko nii, baax na. Bu fekkee bindee woo ko nii, ah, nga xool niñ ko defee nii rek. Yaa ngi dégg? Waaye daal noo ko mën a bindee rek, fexeel ba daal baat yi rek nga indi ko te defee ko ni nga xamante ni sukkandiku ci ni nga xam ne lañ ko bindee. Fi na fii boo xoolee name mooy tur, maanaam xoolal fii nii, nga foofu name aw tur rek la indi. Name nag dalay xam léegi moo tax mu ne la maay. Gis nga, xoolal fii, gis nga foofu moo tax mu ne my name is Cheikh. Gis nga foofu aw weneen tur la fa bind noonu. Man maa fi indi teg fi Cheikh rek pour xëy na nga xam ne Cheikh moom man tur wu ñu xam la. Moo tax mu ne my name is Cheikh. Bu la neex yow nga xool ne my name is sa tur, nga teg ko foofu. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nekk age, yaa nga wax lan mooy sa âge. Fii I'm 30. I'm 30 mooy I'm 30 years old. I'm 30, maa ngi am 30 ans. Nit ki mën naa ne I'm 40, kii ne mën na am 50, kii ne am 60. Maanaam at boo fi mën a teg rek baax na. Da ngaa xool at bu la neex nga teg ko fi. Nii ko ne at bu la da ngay teg maanaam benn kii noonu boo xam moom rek moo ko war a teg. Déedéet, day xool rek loolu fi mën a teg. Waaye boo li ci am solo mooy bu la neex nga ne I'm thirsty, ah non, I'm 30, wala nga ne I am 30, mooy teg na ne yow 30 ans nga am. Léegi nag from mooy nit ki fi mu bàyyi ko. Foofu mën ngaa wax ne maanaam I'm from Senegal. I'm from Senegal, maanaam maa ngi bàyyi ko Sénégal. Where are you from? Wala xam where are you from, fan nga bàyyi ko, foo jóge? Nga ne I'm from Senegal, maa ngi bàyyi ko Sénégal. Yaa ngi dégg? Kon léegi job mu nga bëgg a xam moom lan mooy sa liggéey. Kon bul fàtte ne nag maam nekkul ne man sama bopp laa xam ne lii ak lii ak lii, waaye damay xool rek, damay jël ay baat rek teg fi. Yaa ngi dégg? Pour nga bàyyi xel loolu tamit, xam loolu. Gis nga foofu mu ne I am, maanaam boo neexee nga ne I am, wala nga ne I'm a gardener. I'm a gardener mooy ki nga xamante ni dafay liggéey ci jardin bi, kooku la ñuy woowe gardener. Yaa ngi dégg? Nga xamante ni moom mooy arrosé mbir yi, moo xam dañ koo fay muy def liggéey bi, wala moom da ciy liggéey moom ko, mën nañ ko woowe gardener. I'm a gardener mooy man ab liggéeykat ci jardin la. Yaa ngi dégg? Wala I'm a carpenter. Carpenter mooy ab menuisier. Carpenter mooy menuisier. Moo nee nga ne I'm a carpenter, maanaam ab menuisier la. Ah, I'm a student, am nangam nangam. Yaa xool rek loo fi mën a teg. Ba nee nga ne I'm a gardener, man maa fi teg lool rek. Bu la neexee tam nga ne I'm a carpenter. Bu la neexee mooy journaliste, wala nga ne I'm a journalist. Yaa ngi dégg? Ah, wala nga ne am ab journaliste la, wala nga ne am acteur, ab acteur la. Loola neex rek nga teg ko fi noonu. Waaye li ci am solo mooy bu la neexee maanaam ay nga wax ne ay ne am, wala nga ne am, xool li nga xam moom nga fa bëgg a teg, nga teg ko fa, waaw. Kon tontu yi tekkul ne yaa da ngay xool loo neexee nga da ngay kii rek. Bu la neexee nga yaa xool li nga fa bëgg a teg nga teg ko. Man na léegi tontu bi maa koy soppi ngir xool li nga xamante ni moo gën a dëppoo ci ñun suñu Sénégal, ñun loo xam boo ko waxee nit ñi dañ gën a xam daal, nga teg loolu noonu rek. Ok, mu gën a yomb ci ki nga xam mooy diglu. Léegi gis nga ci fii nii li ci topp nii muy boobu foofu dala xam ne favorite color or favorite colors, maanaam say couleur, sa meilleure couleur. Yaa ngi dégg? Wala sa li nga xamante ni moom mooy say couleur yi nga xam moom nga gën a bëgg. Yaa ngi dégg? Nga wax la, nga wax ko na nga wax ci. Moo tax ma def nii, daa di wax ne my favorite color is, my favorite colors, ndax foofu ñaar la. My favorite colors are black and white. My favorite colors are black and white. Sama meilleure couleur mooy couleur bu weex ak couleur bu ñuul. My favorite colors are black and white. Kon bi ci topp mu ngi nii ci numéro 6 bi.
Muy interested in, nga intéressé wu ci dara. Léegi nag dañoo bëgg xam lan nga intéressé wu. Mu teg ko ci ne mu ngi nii: I'm interested in plants. I'm interested in plants. Ki nga xam dafay faral di dafa intéressé ci njëmbatum garab daal, nga xam moom loolu ci mooy intérêt, nga xam da ko bëgg ci njëmbatum garab, moo daa ma ne "I'm interested in plants." Yaa ngi dégg? Kon léegi bind bi nga xam moom lañ jàlloon te muy lii. Kon loolu moom mooy bind bi nga xamante ni moom lañ jàng, maanaam ci kii bi, exercice bi ñu joxe woon biir jàll mooy boobu. Kon léegi yow su fekkee ne tontu nga ko ni nga xam noonu nga ko war a tontoo, xamal ne am nga foofu 10. Yaa ngi dégg? Maanaam 10 sur 10 am nga ko foofu. Waaw, su ko defee kon mu ngi noonu. Yaa xool rek ni nga xamante ni daal moom ni ngay fexe ba tontu noonu. Su ko defee kon boo liggéey ñu ñëw ci beneen exercice bi ci def nga xamante ni moom mooy bi ci mujj. Su ko defee ñu jeexal nag jëmmi li nga xam mooy unit 1, daal dem ci li nga xam moom mooy unit 2. Kon foofu la ñu yem. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.